Nekk benn outil wala moyen de lutte politique. Benn citoyen nekkatul en sécurité.
Sécurité, vraiment.
Y compris yow, man, les journalistes wala ñi nga xamante ne si moo nekk les acteurs wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk les citoyens lambda. Mais en tout cas, ce qui est sûr et li am mooy que ni la liberté de la presse, ça ne se négocie pas. Loolu moom baye boo nit ñi xam ko. Beneen bi des mooy, si on se rappelle bien, bi ñuy def rencontre tripartite ci ay jamono, temps yi la ci ginnaaw, le premier ministre limogé, l'actuel nee nañu moo nekk le président de l'Assemblée nationale, ci président de l'Assemblée moom moo ñu waxoon ne dëkk yi développé lépp doon restreindre li nga xamante ni moom moo nekk les libertés. Et restreindre les libertés, ban liberté lay wax? Du ma dooma ni liberté d'expression wala liberté ba ñun am nañ ko suñu ay dëkk démocratique yi. Mu dem fi assemblée, mu ni ñii bu ñu leen effacé. Alors loolu tamit il parlait pour ñi nga xamante ni si moo nekk les chroniqueurs wala yeneen ak yeneen, di wax média bi ku ma xeex ma xeex la wala yeneen wala yu mel noonu. Déjà ñoom ñii fi nekk actuellement, nekk ci réew mi, amut luñ fi waxul ci li nga xam ne moo nekk justice, wax ko ci li nga xam ne moom moo doon liberté d'expression, y compris l'actuel président de la République du Sénégal. Amut luñ fi waxul Macky Sall ci wàllum liberté de la presse ak yu mel noonu. Heure bu presse bu jugawaat, ñoom ñu jukk ànd ak ñoom joore ci li nga xamante ni moom moo nekk suñu ay njàmbit. Mais tey bu ñu demee ba ñu jox leen réew bu ñu jàpp ni au moins ñoom war nañoo mën a dimbali nit ñi ci justice, taxawu ci li nga moo nekk liberté de la presse, sàmm li nga xamante ni si moom moo nekk suñu démocratie. Mais malheureusement, tel n'est pas le cas. Depuis bi nga xamante ni ñoom ñëw nañu au pouvoir ba léegi nii, ci leen gis ñuy museler ay journalistes, di leen sonal, di leen pamte pamte ak itam di leen vilipender, parce que xëy na bokkuñu ak ñoom lu ñuy wax wala parce que ñoom dañoo jël li nga xam moo nekk seen contre-pied. Bu ñu ñëwee sur le cas de Mor Mbaye Cissé, man personnellement miinuma ko loolu, mais en tout cas am na ci lu bëri loo nga xamante ni si moom moo nekk ay exclusivité, moom moo koy génne, surtout rawatina l'affaire des homosexuels. Quoi qu'on puisse dire ak lu ñu mën a wax, il a fait un travail extraordinaire ci li nga xamante ni moom moo nekk wàll woowu. Donc puisque man boo ko xamee ba tey, bii moo nekk première fois ma di ko gis mu def article boo xamante ni si nii dañ ni bii kat da cee def diffusion de fausses nouvelles, te sax da koo dindi. Waaw, comme dindi na ko kay, man je pense que wax dëgg Yàlla kooku waroon nañ ko mën a may sax au moins benn chance. Nit bu nekk am nga ci conscience, ndax article daf ko bind, xam ne jum na, mu dindiwaat. Beneen bi des mooy que ni te sax li tax Mor Mbaye Cissé war ko mën a layal, mu ñu war ko bàyyi bu dem ñibbi, mooy que ni moom affirmé wul ni moom moo wax. Daf ni d'après ki nga xamante ni moom moo nekk le mise en cause. Bi ñu ko laajee, daf ni koppar bi ci armoire baayam la ko jëlee, te papaam moom magistrat la ci li nga xamante ni moo nekk le pôle judiciaire financier. Waa léegi tey buñ ni woon koppar bi Aji Njaay ci armoire papa lañ ko jëlee, est-ce que justement dañuy jàpp Mor Mbaye Cissé tëj ko? Duñ ko def. Non, c'est parce que kooku dañ ni juge le magistrat la, moo tax ñu bëgg a jàpp pour tëj ko pour le parce que pourquoi léegi magistrat yi lu tax ñoom kenn warul am droit wax ci ñoom wala kenn warul wax ci ñoom? C'est la question qu'on se pose. Man je pense que waruñoo bàyyi justice di ko def benn justice à géométrie variable wala justice boo nga xamante ni si dañ koy jël mu nekk benn justice sélective. Man je ne crois pas à ça. Te li ma gëm mooy que en tant que journaliste, man je porte mon soutien à Mor Mbaye Cissé. Te li ma gëm mooy que nañ ko libérer mu dem ñibbi ci ay njabootam, parce que aussi nit ki ci li muy liggéey ci lay def li nga xam ne moom moo nekk erreur. Il a fait une erreur, nañ ko bàyyil. Gis naa sax ñu bëree bëri mu nekk les jeunes reporters entre autres de demander li nga xamante ni moom moo nekk clémence, parce que mënuñu def forcing pour ñu libérer ko, mënuñu xeex ba ñu libérer ko, mënuñu dóorante pour ñu libérer. Li ma def mooy que ni ñaan dimbal ci ñi nga mënoon nekk autorité, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi këram, parce que njuumte la. Alors que moom information bi mu ko relaté, selon ngay dégg mu di ko wax wala selon ñi nga xamante ni si moo nekk le mise en cause, d'après la version ci li nga xamante ni si moom la ñu am. Léegi nag bu dee dafa am leen lonte moo fi xew wala dafa am ñoo nga xamante ni tey ñoo ko bëggal leneen, loolu tamit wax actuellement ñu mun ci xam dara. Dégg naa ñuy wax naa est-ce que du l'affaire des homosexuels moo tax ñu bëgg ko noppiloo, entre autres. Gis nga fii kenn mënu fee noppiloo kenn. Fii ak dara mu ngi xew ci réew mi, les journalistes ñu ngi am seen kàddu di ko wax, askanu Sénégal ñu ngi am seen kàddu di ko, parce que ci un état de droit la ñu nekk, ci démocratie la ñu nekk, te Sénégal a été toujours une vitrine démocratique boo xam ni moom la ñëpp tàmm. Kon mun ñettee nit ñi di wax li nga xam ni moom moo nekk seen xaar. Actuellement, j'ai reçu une information comme quoi que moom mooy Mbaye Cissé ñu ngi koy déféré ci li nga xamante ni si moom moo nekk parquet bu Dakar. Waaw, à l'instant même, espérons que bu ñu ko déféré dinañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Bu ñu ko déféré après, peut-être mën na am bu ñu waxee ñu bàyyi ko mu dem ñibbi ci ay. Mais man li ma gëm mooy que ni ngala rek bu ñu ko placé sous mandat de dépôt, comme diffusion de fausses nouvelles lañ ko jàppee, man je pense il fallait justement Ñu def benn démenti, doy na sëkk. Def démentir pour bàyyi ko di, d'autant plus que rectifier na article bi, dindiwaat li nga xamante ni si bindoon na ko, bindaat beneen article boo xamante ni si moo war a mbir bi pour li nga moo nekk wala pour li nga xamante ni si moom moo nekk beneen article bi. Nañ ko bàyyi mu ñibbi wala ñu takkal ko bracelet électronique. Je pense que loolu moo gën. Wax dëgg Yàlla, mu continuer li nga xamante ni si moom moo nekk liggéey, mais moo gën. Man moom, wax dëgg Yàlla, tout sauf li nga xam ni moo nekk placement sous mandat de dépôt. Et man li ma bëgg et li ma réclame mooy que ni sa libération sans condition, ñu bàyyi ko mu da di, parce que journaliste day def li nga xamante ni moom moo nekk ab liggéey. Alors li nga xamante ne mooy xew laay day andi li nga xam ne moo nekk une grave entrave à la liberté d'expression ak itam liberté de la presse. Sànq wax naa la, may la, la liberté de la presse n'est pas négociée, n'est pas négociable. Kenn di ko négocier. Waruñu fee jàpp benn journaliste di la jàpp di la tëj parce que naa mën a ñaata lañ fi porte plainte Serigne, ñaata lañ fi plainte Serigne Saliou Gueye pour li nga xamante ni si moo nekk diffamation wala diffusion de fausses nouvelles? Est-ce que dafa mujj fenn? Kéwlu démb, y a un leader de Diomaye Président qui me dit que il va porter plainte pour Babacar Touré pour li nga xamante ni si moom moo nekk diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Moo naa ko tàyyi ko, du mujj fenn, parce que ñoom ñëpp boo leen tëj, boo leen porter plainte, du mujj fenn. Ñaata lañ fi porter plainte pour li nga xamante ni moom moo nekk wàllu woowu te du mujj fenn? Man li ma gëm ak li ma jàpp mooy que ni actuellement fi ñu toll ci am réew, fekk li ñuy wax ku boot bukki xaj baw la. Ku bañ ñu tudd la wala ku bañ ñu wax la fa dara, bul yor dara ci li nga xamante ni si moom moo nekk dëkk bi. Que soit nga nekk magistrat, mu nekk keneen keneen, sa doom bu defee dara, information la, les journalistes ont le droit de relayer l'information. Et man moom ba si li ma ko xamee mooy que ni c'est quelqu'un boo xamante ni il est correct, c'est quelqu'un boo xamante ni si musta joxe information bu ñu toog naan ndax fii la ko jël, ndax wax na dëgg wala waxul dëgg. À chaque fois exclusivité bi mu génne nekk na information yoo xamante ni dëgg la. Kon tey bu defee erreur, dañu xam ni njuumte la, te nit ku nekk am nga seconde chance ci li nga xam ne moo nekk sa ak dund. L'erreur est humaine, l'erreur est humaine. Fii ñun ñëpp ñooy def li nga xamante ni moom moo nekk ay erreur. Comme nag ñun ñëpp ñooy def ay erreur, yenn saa yi day yell ñu def li nga xamante ni moom moo nekk, ñu baal nit ñi ci yenn erreur yi nga xamante ni si ñoom ñu ngi koy def. Mais bu ñu demee bay jàpp journaliste leen tëj pour diffusion de fausses nouvelles ci ay articles, vraiment, est-ce que Sénégal bi ñu doon wax ci liberté, est-ce que tey Sénégal delluwaatul ginnaaw ci liberté de la presse? Est-ce que Sénégal gënut a dellu ginnaaw ci li nga xamante ni si moo nekk démocratie? C'est des questions yoo nga xamante ni si qu'on se pose, rawatina ci ñoo nga xamante ñoom dafa am lu ñu digoon, am lu ñu jaay ci wàllum justice. Dafa am lu ñu jaayante justice. Et là aussi j'interpelle encore les autorités ñoo xam ni buñ bëggee ni développement day am pour restreindre les libertés, loolu mënta nekk. Loolu mënta nekk. On n'est pas au Burkina Faso bi bu Ibrahima Boubacar kii di wax, Ibrahima Traoré di wax naan Burkina Faso démocratie moom juru ngeen koy boole ci seen ay mbir, bokku ci ñoom commune démocratie. Non, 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 on n'est pas au Mali bi nga xam ni Goïta dafa wax ni dafa jël dissoudre les partis politiques, wax ni nit ñi donc am kenn amatul droit wax, toog fii installé loo xam te moo nekk benn dictature. Nekkuñu Rwanda boo Paul Kagame moom moo fa nekk, nekkuñu dëkk Paul Biya bi nga xam te moom nee na du fa jóg mukk. C'est pas ça. Sénégal la ñu nekk te liberté daf fay am. Lu ñu gëm mooy que liberté Sénégal boo leen doon xoj mun ñoo te ñu wax seen xalaat. Kon ñu faw ñuy wax li nga xamante moo nekk suñu xalaat ci réew mi là, c'est obligatoire, mënta nekk. Kon nag man li ma gëm mooy que ni lii di xew ci ay délit d'opinion, nit di ko def, nañ ko encadrer. Waxoon nañ fi ne dañ fi di, là je termine par là, waxoon nañ dañuy def dindi li nga xam ne moo nekk article 80, article 254, 251 yi nga xamante ni si xëy na moom moo nekk offense au chef de l'État, ak article yi nga xamante ni pour ay délit d'opinion nit ñi dañ koy def. Ñoom doo ñoom soo waxuñu woon ni dañ koy encadré, ñoo xam ñoom dañ koy dindi parce que Macky Sall mu doon jël ci jaay doole ak di ci rëkku ndiggu ñi nga xamante ni si bokkut ak ñoom ak camp. Waa léegi vous avez tout, vous avez l'Assemblée, la police, la gendarmerie, vous avez tout. Donc am ngeen le droit pour mën a waxuñu leen ngeen dindi ko, parce que ab dëkk dañ koy day am ay loi ak ay règlement, mais li ci am ngeen encadré ko ba nit ñi dina leen mën a sàmm seen àq ak seen yelleef. Lii mooy dëgg. Démocratie ak développement kenn mënu koo tudd te tudd ñu li nga xamante ni si moo nekk liberté de la presse. Kon ngal la may leen journaliste yi jàmm ñu wax seen xalaat. Alors Abdoulaye.
C'est-à-dire sànq dafa da nga ñëw sànq fu am solo. Mooy si assemblée bi. Parce que assemblée nii changé loi, assemblée nii voté loi. Xam nga, donc dafa am loo xam ne Comme li nga waxoon sànq, comme dafa am lu ñu jaayoon. Yàlla xam nga askan bi jox leen doole bi yëpp. Xam nga, gis nga au niveau de l'assemblée actuellement.